Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ صدق الله العظيم.
Sadaxalaawul azim. Jërëjëf Magu Diagne, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla def ko muy magu diine ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxoom. Wàcc ci njobootam, nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal grande mosquée ak mosquée yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir Thiénaba wala ñu nekk ci bitib Thiénaba yëpp.
Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Waaye jaar ci chef de quartier bi nga xamee ni foofu la ñu nekk, muy Serigne Cheikhou Tambédou, di chef de quartier Mame Daour Diop. Ñu nekk fii ci quartier am, ñu koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu waa quartier bi yëpp. Nuyu monsieur le maire Talla Diagne, le premier magistrat de la commune. Jaar ci moom nuyu ki nga xam ne mooy monsieur Ndiak Sarr, di sous-préfet bu Thiénaba, moo ñuy jàllaleel nag nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Nuyu waa Sénégal, nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun fii ci Thiénaba TV. Tey ñu toog ak yéen jataayu alxuraanul karim, di waaj bis boo xam ni bis bu màgg la, muy bisub institut Salmanul Farisi bi nga xamee ni moo nekk fii ci biir Thiénaba. Te directeur bi nekk Baye Cheikh Mbaye, nekk fii ci biir Thiénaba, macha Allah, ngànk daara jooju, waaye seq ko sëriñ daara yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci biir daara ji. Ki nga xam ne moo leen jiite muy Oustaz Chérif Konaté, di liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo la. Institut boobu nag mooy waajal ñaareelu édition, muy conférence bu mag bu mu war a woote dimanche le 26 juin 2022. Fan la koy wootee? Fii ci biir Thiénaba, waaye ci place bii ñuy wax bayaalu Baye Serigne Ousmane Seck bi nga xamee ni foofu la woote woon daaw. Macha Allah, ci loolu nag la ñuy jëlaat kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne mooy directeur u institut bi, muy Baye Cheikh Mbaye, mu fàttali ñu kañ lañ sanc daara ji ak naka lañ ko sance, daara ji naka la doon doxee, waaye fàttali ñu tamit, macha Allah, li nga xamee ni moom la ñuy waajal, muy conférence bi, woote bu yaatu bi mu ci war a woote. Su daaneelee kàddu nag, ki koy mottaleel ab wooteem muy Baye Abdou Silla, nekk ci wetam, nekk ci biir daara ji, di fi liggéey liggéey bu am solo. Suñu paree rek ñu doog a jàll ci ñeneen ñi nga xamee ni ñoom tamit am nañ ci ay cër. Kon kàddu gi mu ngi dem ci Baye Serigne Cheikh Mbaye, di directeur u institut Salmanul Faris, nekk fii ci biir Thiénaba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ju bari ju ànd ak xéewal. Yàlla nañ ko buur Yàlla boole. Di nuyu xalifa général Baye Assane Seck, di ko ñaanal jàmm ju bari ju ànd ak xéewal yu bari. Di nuyu sëñ Cheikhu Amadou imaam ak imaam yu topp ci moom yépp. Di nuyu sëriñ Alassane Ñaan, chef de village. Di nuyu mbokki jullit yépp. Di nuyu kër yi diine yi ne ci Sénégal yépp. Di leen nuyu, di leen yëgal sunu bis bii nga xamante ni nii bisu alquran la. Ñu def war cee def benn conférence fii ci Thiénaba Seck, incha Allah. Ñu ngi ko jàpp le 26 juin, incha Allahu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Daara ji muy daara yi Salman dul Faris. Waaw, Yàlla dogal na ñu ngi ko samp fii ci biir Thiénaba. Yàlla dogal na fii nga xamante ni fi la daara ji nekk, moom dañ koo def waxfu, dañ ko def waxfu lillahi wa li rasulihi. Ñu fas yéene mu doon daara ba faw. Yàlla dogal na ustaas bi ñu fi nekkal, ñu koy wax Serif Konaté, macha Allah, ak njàmbaaram bu baax a baax ci xale yi, macha Allah, ba tax na mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci alxuraan ji. Loolu tax na ba daara ji, macha Allah, Yàlla dogal na defoon nañu conférence daaw, bis ba daa dellu si, incha Allah, ñu war koo defaat ren. Daaw amoon nañ ñu mokkal, ren ji encore am nañ fi yeneen xale yu mokkal. Ba tax na daal, macha Allah, ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñi ngi woo jullit ñëpp, ne ko ñëpp teewe si. Yàlla dogal na bis bi nag dañ ko pareeneel sunu waajur wu baax, sunu góor gu baax, ñu ko wax Baay Mooda Mbay ca Mbayeen. Bis bi moom lañ ko pareeneel, di ca hommage, di ca defal nag hommage papaam, ñu koy wax Baay Ibrahima Mbay ca Mbayeen. Waaw, incha Allahu, ñu ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm.
Yàlla dogal na marraine bi encore mbokk yi jàpp nañ ci, incha Allah, ñu xalaat nañ ci ñu jox ko sunu yaay mère Mariatou Mbay ca Njingéen. Macha Allah, muy jigéen joo xamante ni nii, macha Allah, tànneef la ci jigéen ñi. Sunu xel daal ni daal nan ko jox marraine bi, incha Allahu, ak i mbokkam yépp. Moom itam ña nga fay joxe hommage baykaak ñing, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala. Kooku nag moom dafa taqoo ak daara ji depuis daara ji sosu ba léegi. Yàlla daa dogal édition bu ñu dem rek, incha Allahu, moom dañ ko cay boole. Ba tax na daara ren ji moom itam danañ ko ci defal hommage. Ñu ngi ci woo jullit ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm, di woo waa dëkk bi yëpp, di woo kilifa diine yi ne ci dëkk bi yëpp. Képp koo xamante ni dégg nga sunu baat, ñu ngi lay woo ci sunu bis bi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقه قولي. Mbokk yi, jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xamante ne nii ma nga bàyyee ko ci Yàlla, di nuyoo bu teey bu barkeel, macha Allah, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital suñu maam la xalif général Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool te mottali ko yéene yi mu am ci dëkk bi, bëgg koo liggéey, Yàlla dimbalee ko ko ba jàppandal ko lépp, incha Allah, may ko ci lu kawe njortam. Di ci teg Serigne Alsaan Ñaan, di suñu nijaay, di ko ziar, di nuyu imaamu ratib, suñu sëriñ, suñu nijaay Serigne Cheikhu Amadou Seck, mook ñim ko bokkal ñëpp. Bu ngeen déggee nag lii, xam ne li daan xew moo xewaat, muy daara Salmanul Faris, moom moo xewlewaat ci deuxième édition am. Woote boobu nag tey wooteb sëriñ daara yi yépp nag, ñuy jël sëriñ Daam Xulle mu nekk ci bopp ba, nekk seen njiit, di ci teg sëriñ Baye Diop Seck ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Ñu ngi leen ciy woo, di ci woo mbooleem kilifa gu nekk ci biir ak ku nekk ci biti. Képp kuy dégg suñu kàddu rek tey gis image yi rek, ñu ngi lay invité ci bis boobu, incha Allah, di la ci woo, di ci ñaan sa teewaay, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko te tal ko ci jàmm ak salaam. Bu bis baa daal, sàkku nañ ci ñépp, Yàlla na Yàlla may leen tawfiix ñu mën cee teew, incha Allah, ñu jàppaat ci bis bi comme niñ ko daan defee. Duñu ko yemale foofu, waaye dañ ciy woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, muy dëkk yi wër Thiénaba, muy Thiénaba Gare ak Kër Maysa ak Kër Magay ak Mbayeen ak ñëpp rek. Ñu ngi ciy woo ñëpp daal, dëkk yëpp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ciy woo, di ñaan Yàlla ñu may ñu tawféex ak fekkeek tal ba bis ba ak jàmm, Yàlla may ñu ci réussite totale, incha Allah.
Mbokk jullit yi, kon woote baa ngi noonu, muy bis boo xam ni bis bu màgg la, muy conférence bi institut Salmanul Faris di woote dimanche le 26 juin 2022 fii ci bayaalu Baye Serigne Ousmane Seck ci biir Thiénaba. Dégg ngeen directeur Cheikh Mbaye li mu woote, muy woote bu yaatu, waaye dégg ngeen ni mu ubbee ci daara ji, muy barab la boo xam ni jël na ko delloowaat ko suñu borom. Macha Allah, ñu fiy jàngee alxuraan, lépp loo xam ni génn na fi di barke, Yàlla na ko jullit yëpp seq ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woote nag woote bu yaatu, commencé ko ci kilifa yi, Baye Serigne Assane Seck ak ñi mu bokkal dëkk bi, muy njabootam, waaye ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci bitib dëkk bi yëpp. Dëkk yi wër Thiénaba fàttewul leen, fàttewul benn quartier ci biir Thiénaba, fàttewul benn grande famille ci biir Thiénaba. Baye Serigne Cheikh Mbaye nee na mu ngi lay fàttali bis bi nga xamee ni bisam la, waaye moom ak yéen, yéen a ko bokk. Bi mu daaneele, Baye Abdou Sylla moom yëkkati kàddu, Serigne Daara Serigne Cheikh Chérif Konaté mi nga xam ne moom moo fi nekk di jàngale, ànd ko ak ñoom, woo sëriñ daara yi mu bokkal liggéey bi ci biir Thiénaba wala ñu nekk ci bitib Thiénaba yëpp, waaye woo tamit mbokk yi nga xam ne ñoom la ko seqal. Kon bis bi, ma fàttali leen ni dimanche lay am, 26 ci weeru juin 2022, ci bayalu Baye Serigne Ousmane Seck. Ku wax daara nag, wax bis, sa xel dina dem ci ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, muy baayu ndongo daara yi.
Ki nga xam ne moom moo leen fi teewal war a yëkkati seen kàddu mooy Serigne Yaxya Diop mi nga xamee ni moom am na ay taxawaay yu am solo ci daara ji, ndax benn dëkkandoo la, waaye nit ku jël ay bëtam la teg ko ci daara ji, di ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu am solo. Moom nag moo war a yëkkati kàddu parents d'élèves yi, war leen ko jooxal. Bu daanelee nag, ku am baay war nga am yaay. Kan Aysatu, soxna Aysa Guèye, moom moo war a yëkkati kàddu yaayu daara yi. Bu daanelee, soxna Aram Samb dina ko mottalil ay kàddoom. Bu daanelee nag, ñu jëm ci wàllu organisation, muy Moussa Guèye, macha Allah, di Moussa Guèye mu bàyyi Souleymane Guèye, macha Allah, moom tamit am ay taxawaay yu am solo, di suñu rak. Moom moo ci teg tàgg ay kàddu yëkkati ci wàllu organisation bi. Bu ko defee rek, ñu yëkkati nag, daaneel, yëkkati suñu kàddu, joxante rendez-vous ca bis ba. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Serigne Yaxya Diop. Bu paree ñu jox Aïssa Gueye ak Aram Samb ak Moussa Gueye mu bàyyi Souleymane Gueye.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, ñu ngi gërëm Baay Assane mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ci teg Seex sëñ Seex Amadou, moom tamit ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Di ci boole Sëriñ Ñaana tamit, di ko gërëm bu baax, ndax jeex jeexaat moom wàññiwul dara, ndax nit dina jeex ba pare, nit ñëw jeexaat fekk fu ëpp la ka jeex ka jëkkoon jeex am. Loolu mbir Yàlla suñu borom la. Bon, li ma ciy wax en tant que parent d'élève dëkk fi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax man dama fee dëkk, xam li xew ci koñ bi. Baye Cheikh ñu dëkk muy ku baax, daara ji mu def ko wasfu, maanaam def ko ngir Yàlla. Te suñu maam Daawur loolu la bëggoon, loolu la kii woon place bi diine. Kon bu ñu demee ba gisul lu mel ni, dañuy sant Yàlla, bëgg tamit képp ku fi am doom nga ñëw jàpp ci bis bu baax, parce que àdduna dafa toll foo xam ne def lu baax rek moo fi sës. Waaw, leneen loo def lu loolu, bu ëllëgee du am njariñ, ndax bisi Yàlla ak def lu baax dong lañ lay fayee ëllëg. Ma bëgg képp ku fi am xale nga ñëw taxawuñu ci bis bi, li ci war nga def ko. Xeebuñu dara nag, lu waaye mën na ko indi, ndax bis yi bisu Yàlla la. Nit dina jël alam di ko dugal feneen fu neexul Yàlla te du ci am tuyaaba. Kon nag lii comme lu baax la. Fajar da ngay ñëw fekk nit ñi jàng alxuraan, lépp di dox ci koñ bi. Ñu koy sant Yàlla, ndax suñu waajur yi loolu lañ bëggoon. Baye Cheikh ñëw feddali ko. Waaw, loolu moom lañ ko koy sante, parce que ñun tamit ñi ngi ci, waaye moom tamit daa ñëw gën koo dolli. Waaw, ñu koy gërëm bu baax. Man daal li may wax daal mooy képp koo xam ne am nga fi parent, na nga ñëw jàpp ci bis bi. Loo am nga ko indi def ko fi, ëllëgee Yàlla mën la ko fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax. Yaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokki Thiénaba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu borom dëkk bi, di ko ziyaare, di ko ñaanal, di jël nuyoo bi yëpp di ko jox chef de village bi, mu nuyul ñu waa Thiénaba yëpp. Ah, man nag may wax en tant que parent d'élève, di woo sama mbokk jigéen ñi ci suñu conférence bi le 26 juin à partir de 8 heures ci suba. May ñaan bépp parent d'élève boo xam ne rek sa doom mi ngi ci daara ji wala mu bañ a nekk ci daara ji sax, ñu teel a génn, teel a ñëw jàpp ci bis bi, jàpp ci organisation bi, jàpp ci berndeel yi, nekk ci ginnaaw ndongo yi. Maa ngi woo ñëpp nag, di woo maire bi, di woo bépp femme développement bu nekk Thiénaba, bépp mbootaayu jigéen, bépp yaayu daara bu nekk Thiénaba. Boo ma gisee rek mooy sa invitation ci conférence bi. Maa ngi woo jigéen ñëpp ñu teel a génn, teel a solo, mu teel a commencé, bis bi daal di rafet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sunu sëriñ Baye Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol chef de village muy sëriñ Alassane Ñaan, di ko ñaanal Yàlla lool mu yàgg fi te wér. Di nuyu imam raati bi nekk ci dëkk bi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Boo leen gisee sunu woote bi mooy daaray Salmaanu Faris, quartier Maam Daawud Diop moo woote. Ñu ñaan sunu mbokku jigéen ñëpp nag ñu teel a génn jàppale xale yi, ñu mobiliser wu 8 heures fekk ñu ci bâche bi, ñu defar xale yi ba mu jekk, ñu ñëw topp seen ginnaaw, organiser ko ba bis bi rafet. Niñ ko defee woon daaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewaat ren ji. Di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di woo sunu mbootaay Fatma Diop, ñuy woo waa mbootaay gi yëpp, di woo waa mbootaay Aïssatou Diagne, di woo les femmes battantes yëpp, képp kuy mbootaay ci Thiénaba maa ngi lay woo. Di jël nuyoo bi nag di woo le sous-préfet, di ko woo ci programme bi, di woo monsieur le maire Talla Diagne, ñu ngi ko ci woo ci bis bi, di woo tamit président Abdou Ñing, di ko woo ci bis bi, ak ñoom Babacar Ndiaye ak homme politique yi nekk ci dëkk bi yëpp.
Képp kuy femme politique tam, maa ngi lay woo ci bis bi, nga ñëw jàpp ci mu defar bis ba mu rafet. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, ñu ngi woo waa dëkk bi yépp, bàyyiwuñu kenn, teel a génn jàppale xale yi, ñu defar leen ba normal, ñu ñëw mise en place 8 heures incha Allah, bu kenn tardé. Jërë ngeen jëf. Maa ngi beral nuyoo nag di woo sunu waa quartier yi, ndax ñun ñaari quartier dañoo séq, quartier Pa Amadou Mboup ak quartier Sëñ Ibrahima Seck. Kon nag ñu ngi leen di woo ci bis bi, ñu ñëw jàpp ci. Képp kuy jigéen, góor, mag, ndaw, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woote nag ci sunu quartier bi ñu nekk, fi la daara ji nekk, muy quartier Maam Daoud Diop. Di ci woo waa kër Maam Daoud Diop yépp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku dëkk ci quartier bi, ñu ngi lay woo. Di woowaale tamit sunu mbokku daara yi, di ci woo ñëpp. Képp ku nekk ci Thiénaba di nekk di yëngu ci daara, ñu ngi lay woo ci bis bi, di la ci woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, mbokk yi Thiénaba Seck yépp. Koy tàmbalee ci suñu kilifa di Maam Amary Ndaak, di ko fi toogal tey, muy Baye Serigne Assane Seck. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal ay fanam. Buñ ko jugee ci moom, di koy di nuyu aussi tamit chef de village bi, muy Serigne Alassane Ñaan Seck, di koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Ñun nag ñu ngi taxawee ci di woote ci organisation bi. Mooy bis bi yëpp bisub alquran la, bisub jàngale la. Xale yi lañu jàngoon ñooy tey, waa xale yi daañu jàngal ñoo xam ne nii am na loolu bu ñu ko déggee daañ sawar indi seen doom. Xale yi daañ wane loo xam ne am na loolu bu ñu ko déggee, bu ñu ko gisee, dañu yàkkamte lu dul rek àgg ca kër gi rek ba jël xale yi indi. Waaye nag macha Allah, Chérif Mohamed Konaté, dana Yàlla guddal fan bi, atallahu umruhu wa abqaahu. Wax dëgg Yàlla, muy ku baax, ku mën, ku mat li mu doon, ku mat li mu doon. Bu ko neexoon rek ni dañ ma dénk rek, naa jéem a def sama kéemtalaayal kàttan, wala topp nu mu ko neexee, wala defee nu mu ko neex, waaye defu ko. Wax dëgg fa Yàlla, ku am solo ci daara ji la, ku jàppale daara ji la. Képp ku bëgg a gis modeste ci nit rek, boo ñëwee fii fekk ko ci ak xale yi, da nga naan kii kat vraiment, kii est-ce que sax mooy sëriñ daara bi, tellement oyof bi nekk ci moom. Xale lu ne lañ koy def, loolu yëpp mu dékku ko, attan ko. Bu fekkoon nangu woon dénk xal, dékku xale yi nag, kon li muy def amaana du ko mën. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale, na ko Yàlla jàppale. Ñu remercier parents d'élèves itam ci seen taxawaay ci moom. Di woote ci bis bi parce que bis bi dañoo bëgg mu réussir. Ñi ci mën a jàpp nag mooy mbooloo, l'union fait la force. Benn nit dong, ñaari baar, ñaari loxoy tàcc, benn loxo mënta tàccu. Ah, ñu ngi woote ASC yi, ASC yi nga xam ne kenn demul ñu des, ASC yi nekk Thiénaba yëpp, nga xam ne lu ñoom lu ñu dugg rek day neex, mais lu ñu dugg lu ne dafay des. Kon les ASC vraiment maa ngi leen di woo. Waxuma joueurs yi ki football kese, mais ASC dafa lambe lu bari, mooy quartier bu ne ASC bañ fa formé, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñeen, ndaw ñi. Maa ngi woo ñëpp ñu def en sorte daal ba bu ñëwee subalee conférence bi, ci veille bi, maanaam le 25 juin, ah, waxtu wi yaakaar naa wala avant heure bi, ku mu fa mën a fekk sax fii ci keppaar sëñ Ousmane Seck bi, yal na Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande ak dool jullit yëpp, mu fekk la fi nga ñëw mën a jàpp ci organisation bi, lu jëm ci wàllu bâche yi, lu jëm ci wàllu chaise yi, lu jëm aussi ci wàllu podium bi, mais lu jëm aussi ci prévention, bu dara xewee ci diggante bi ci conférence bi, naka la ñuy def, est-ce que daañu am ay mbir yoo xam dinañu secourir ci mbir yooyu yëpp. Dafay doon mbir yoo xam maa ngi leen ci woo ASC ñu jàpp ci bu baax a baax. Ginnaaw bu ma woowee ASC yi tamit, maa ngi oo femme de développement yi, comme ne soxna Aïssa Gueye waxee sànq rek. Woo waa Thiénaba Gare aussi tamit, ku mel ni ñoom maire Siré Ba, ñoom ñu baax lañ ci wàllu développement. Maire yi nekk Fass Jom, ñu baax lañ ci wàllu développement. Mais aussi itam maa ngi woo sama mag ju sell ji toog sama wet, muy Serigne Ndiame Gueye, waaw, di sama frère, di sama grand frère, di sama lépp, di koy woo itam parce que bisama kat, mbir mi bisam la, te yaakaar ne bés bu jotee ñëpp daañu xam ne lii bisama. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko wér, ba li mu bëgg ci liggéeyam, li mu bëgg ci projet am, yàlla na Yàlla jottale ko ci loxo bu ne ci àddina bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun daal suñu programme weesu lu dul fës kéenee biral ni lislaam dong mooy dëgg. Suñu programme weesu lu dul di wax ni li Yàlla waxoon ci Alquran rek: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum an diinikum in istataau. Yéeféeri ñi weddi Yàlla, weddi Sayyiduna Muhammad, duñu dañ mukk di xeex lislaam, duñu dañ mukk di xeex lu baax, duñu dañ mukk di dévier nit ñi, ñi nekk ci yoon bu baax di leen dévier. Li fekk rek ñoom seen objectif atteindre ñu ko rek, duñu bàyyi xeex bi. Segam ak satumaak ñoom ñoo koy def xeexu njaago ak satumaak ñun ñii Bëgg a taxawal alquran. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp ci bis bi. Rawatina aussi ñuy woo famille ñi ngeen particulièrement, parce que yaakaar naa marraine bi fa la nekk, ñi ñuy rendre hommage aussi foofu la bàyyi ko, su ma juumulee ku mel ni Baye Kang Ñing. Kon tey ñi ku mel ni suñu papa Abdou Ñing ñoo ngi koy woo, ñoo ngi woo aussi tamit tonton Ndiasse Ñing, ñoo ngi oo ñoom Bada Ñing, ñoom Assane Ñing, ñoom Ahmed Ñing, ñoom Souleymane Ñing. Jàpp naa ñoom dañ cee war a taq rip rip ci jouru conférence bi, ndax hommage yi leen di rendre bu dul dara sax, parce que dompat comme que bokk na ci sot, ñoom nañ ñëw gàjjeeg lu ne ñu def ko ci bis bi. Moom daal nañ def en sorte daal ba mbir mi daal dañu bëgg balaa 8h30 lépp mu démarré. Képp koo xam nag ren bëgg nga gis lu neex, 8h30 avant boobu na la fekk ci biti, na la fekk fii ci buntu daara ji nga gis xale yi maaj gi ñuy maaj, na la fekk ci buntu daara nga gis xale yi ni ñuy doxalee ci conférence bi. Avant mise en place bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ku ko tardé ku ne yaakaar na li gën a neex ci conférence bi di nga ko tardé. Xale yi am nañu ay surprise yoo xam ne nii maa ngi woo ñëpp, képp ku ko bëgg a fekkee rek na nga teel a génn. Bëgg naa ne avant 8h30 daal lépp démarré. Bu ñëwee ba 13h30 jëm 13h45, fekk ñi war a nekk ci xéewal yi fi pare, bu ko defee ñu dem añi ji, xéewal lu si topp topp si ñëw àggali cérémonie bi. Au plus tard ay 16h, ay 15h30, 16h wala 16h moins, je pense que dina fekk liggéey bi yëpp féete boor. Lii daal laa amoon lu may wax, di jéggalu bu baax a baax en cas bu ci erreur amee rek ngeen xam ni dañoo ay nit lañ, waaye dañoo bëggoon lépp mat rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Kon mbokku jullit yi, yéen téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy gunge boobu ba léegi, mu ngi noonu, bis baa ngi noonu di dimanche 26 juin 2022, di bisu alxuraanul karim. Institut Salmanul Faris moom moo koy organiser. Ñu ciy woo mbokku jullit yëpp. Bu ñu nee nag ñu ngi ciy woo mbokku jullit yëpp, kenn desul. Daaw macha Allah defoon nañ ko, amoon ci ndam lu yaatu. Yàlla na Yàlla may ñu ci ndam ren ci deuxième édition bi ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen ko, Serigne Cheikhou Cheikh Mbaye bi nga xam ne mooy directeur bi, wax na ni parrain bi Baye Mooda Mbaye la, dëkk Mbayeen. Moom la ñu ko def parrain ren, waaye dañuy sukkandiku ci parrainage boobu ñaanal ci waajuram muy Baye Ibrahima Mbaye mi nga xamee ni macha Allah moom génn na àdduna, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Marraine bi soxna Mareetu Mbay, moom tamit moom lañ ko jagleel, waaye sukkandiku ci marrainage boobu ñaanal ci tamit ki nga xam ne mooy Baye Kang Ñing mi fi nekkoon chef de quartier, Serigne Ibrahima Seck, ñaanal ko rek Yàlla dugal ko àjjana ak mag ña nga xam ni fekk na leen fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem jullit yi faatu yëpp. Kàddu gu njëkk kon Baye Cheikh Mbaye moom moo ko yëkkati. Bi mu daaneelee, moom directeur u daara ji, ci turu Oustaz Chérif Konaté, Baye Abdou Silla yëkkati na kàddu rek woo sëriñ daara yi, woote tamit woote boo xam ni woote bu gën a yaatu la ak suñu mbokku dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom ñoo dëkk ci biir Thiénaba wala ñu dëkk ci bitib Thiénaba yëpp, mu woo leen. Bi mu daaneelee, ki nga xam ni moom moo fi teewal parents d'élèves yi, muy sëriñ Yaxya Diop, di dëkkandoo nekk ci quartier bi, moom tamit teg na ci ab woote bu yaatu, woo mbokku jullit yëpp ak àndandoo boo xam ni bëgg nañ koo àndandoo rek ñëw taxawu xale yi ca bés ba. Bi mu daanelee, yaayu daara yi muy soxna Aysa Guèye, moom macha Allah, ginnaaw bi nga xamee ni soxna Aram Samb yëkkati na kàddu yu ama am solo, moom teg na ci ay kàddoom muy kàddu yu woote, waaye woo na tamit administration bi, jële ko ci sous-préfet monsieur Ndiak Sarr bi nga xam ne moom moo nekk jiite administration territoriale bi fii ci Thiénaba ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp. Waaye wàcce woote bi ci monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune, wàcce ko ci rek ci ñi nga xam ne mooy way langue politique bi nekk ci biir Thiénaba, président Abdou Ñing. Ñëpp xam nañ ne moom soxna Aïssa am na relation am, ndax moom lay àndal di liggéey ci wàllu développement, ci wàllu politique ci gox bi. Woo na tamit Serigne Babacar Ndiaye mi nga xam ne moom tamit homme politique la, ak monsieur Gora Ndiaye mi nga xamee ni tamit homme politique la nekk ci biir Thiénaba, ak Khalifa Ibrahima Ndiaye, moom tamit woo na ko, ak woo ñëpp ñoo xam ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Moussa Ndongo fàttewuñ ko, fàttewuñu tamit ki nga xam ne mooy Mbaye Babacar Kane, ak way politique yi, góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp macha Allah woo na leen ci bisub alxuraanul karim bi nga xamee ni moom la ñu woote. Ginnaaw loolu tamit Moussa Gueye moom yëkkati na kàddu wax ci wàllu organisation, waaye sax fàttali nañu taxawaayu daara ni mu amee solo ak ni mu taxawee ci biir Thiénaba, waaye fàttali tamit présence su jullit bi ci tarib alxuraan naka la demee. Kon woote bi rek gën na koo yaatal, woo mbokk jullit yëpp moom Serigne Moussa.
Guèye ci kàddu yoo xam ni yëkkatil na ko rek ñi mu bokkal organisation bi fii ci biir annonce bi. Soxna Kiné Ndiaye teew na ci jataay bi, gunge woon ñu ak soxna Adama Sarr, moom tamit gunge nañu ci biir jataay bi, ak soxna Khady Sawaare mi nga xam ni ca njaal mbeen la déglu nañ doomam muy Magu Jaañ, ubbil ñu ci alxuraanul karim, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla def ko mag te ñu fekkee ci barke yonent bi. Soxna Assou Bey moom tamit, macha Allah, fekke na jataay bi, gunge ñu ak ki nga xamee ni moom mooy soxna Daba Ndaw, moom tamit gunge nañu ci biir jataay bi, macha Allah, ak soxna Ndeela Jiite, macha Allah, di madame Dieng, moom tamit, macha Allah, gunge nañu ci biir jataay bi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, waaye jaajëfal oustaz yi nga xamee ni ñoom ñoo ŋànk daara ji, muy oustaz Chérif Konaté ak oustaz Moussa Gueye, oustaz Baye Abdou Silla, yaa Seyda Roqee Mbub, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, am na ci ay taxawaay am solo. Soxna Daara Ndiaye moom tamit, macha Allah, Daaro moom tamit fekke na annonce bi, ñu koy jaajëfal. Di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi ànd ak ñun boobu ba léegi di ñu gunge ci li nga xamee ni moom mooy wooteeb jataayu alxuraanul karim. Xalifa Mouya Daba Ndiaye Seck moom moo yore woon caméra bi, Moussa Ndiame Gueye moo yore woon waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.